Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqihi sayidina wa xabibina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa himmata cheikhi uxdari lana bi hada almaxdari waltaatufi bi nazratin tati lana bi zafari. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen ci ndénkaane bis bi, di jégalu ci guddee bi. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Axrajahu ahlu sunan. Min xasaisi shahr ramadan, bokk na ci ay jagle ci weeru koor, mooy yonent bi wax bu mu wax ne képp koo xamante ni taxaw nga naafila weeru koor, taxawee nga ko ngir gëm Yàlla ak di ci sàkku yiw, kooku danañ la jéggal, kooku le danañ ko jéggal li nga xamante ni moo jiitu ci ay bakkaaram, maanaam lépp loo bépp bakkaar bu mu des ci lu paase rek dañ ko koy jéggal, tabarakallah. Waaw, lépp loo xamante ni def na ko ci ay bakkaar ci yu paase dañ ko koy jéggal. Kon mbokk yi, beneen occasion mu ngi noonu ci Ramadan bi nga xamante ni ñu ngi ci taxaw ci naafila, nga xamante ni mag ñi dañ ci daan tàggat seen bopp, tabarakallah. Kon ku nekk war na tàggat boppam ci sàkku yiw, jiital ci gëm Yàlla, di ci sàkkuwaale yiw ngir Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga xamante ni weesu na, tabarakallah. Ahlu sunan ñoom ñoo génne xadis bi, bi maanaam Ibnu Maaja, Abu Daawuda, Tirmizi, ñoom ñooy Muslim, ñoom yëpp génne nañ xadis bi. Durusun wa ibarun wa wasaaya xawla al xadis, ay leçon ak ay ndénkaan yi nekk ci xadis bi, mooy julli guddi bi, maanaa naafila guddi, moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy tàggat, moom mooy saalixiina yi noonu la ñuy tàggatee seen bopp ñu yiw. Ah, weeru koor nag occasion la, fursa la ngir jongante sa bopp, tabarakallah, ci jongante bu baax a baax ci taxawal guddi gi ci ay naafila. Waaw, bu ko defee nag, Yàlla nañu ko Yàlla mundoo, Yàlla nangu suñu koor, nangu suñu jaamu Yàlla yépp, tabarakallah. Di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ñu topp ay ndigalam, moytu ay tereem. Yàlla muccal ñu ci feebaru poos yi ak feebaru cër yi ak feebaru xol yi, bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Allahuma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana, fajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram, innaka la tuxliful mi'ad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.